Lii kontaan nañ torop sax, lii rek lañ bëggoon, ñu eggali tali bi une bonne fois pour toutes, voilà, parce que élèves dañoo war a jàngi ba pare, bus bi il faut muy dugg ci biir kër yi di jël di récupérer élèves yi, di mun a jaar continuer tali bi, mun a dem jàngi yóbbu élèves yi. Bu ko deful fii rek lay yem, mun na bañ a egsi fii sax, élève di dox noonu, mais garaawul, lii rek lañ bëggoon, tali bi continuer, voilà, c'est tout. Kontaan nañ trop moom, am nañ mbégte te yàlla na mu egg si jàmm waay.
Mais da ngeen daan dox de Après si kaw suuf si ngeen dox ba seen tànk yi pënd.
Kontaan nañ trop si ñoom. Waaw, Dañuy dox a dox ba bëgg a dee kay, suuf si bëri, da ngay nga wàcc 3 heures, amoo lu la indi, nga dox si fee ba fii. Fi mu laa yaayam sori na de, sonn nañ trop.
Dëgg la.
Mais comme lii am na si moom, sant Yàlla bu baax, macha Allah, kontaan nañ trop.
Ci tali bi tey, boo gisee tali yaayam fii nii.
Tali bi moom su paree moom dinañu arrangé trop trop, ndaxte suuf si lekk na suñu tànk yi yëpp, suñu dal.
Ku mos na nanu mat pangol dami ye jog mayo kono ko reti waɗi jeg na ñaame jom mayo histoire no xet bu gime yaay me jamma yo alera sate lakas ke yaay me jama yo fogiro fu sate ke nange fana e pel na koyo o fe xad na defa sate fana fiyo naaga yo amo sa o kores yamu jogof maaga yo ba wecatin me o jogof maaga yo.
Yaayam day dem, yaayam day dem, yaay number one, fii doo fi des. Sama town bi, sama town bi, ket ma fa laam dina mel ni tës. Ñun ñoo ngi nii, ñun ñoo ngi nii, booy demal toog, fii doo fi des. Sama town bi, yaayam day dem, ñi nga ñoo ngi nii, fii doo fi des. Yaayam day dem, yaayam day dem, yaay number one, fii doo fi des. Sama town bi, sama town bi, ket ma fa laam dina mel ni tës. Ñun ñoo ngi nii, ñun ñoo ngi nii.
Tali bi moom sant Yàlla rek, parce que dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni mi ngi màgg, mais dafa enclavé woon. Kon bu fekkente ne am nañ tali bu mel nii yaayam, surtout ñun boutiquiers yi nga xam ni bu ñuy jënd bagage des fois day metti pour ñu transporter ko ba mu ñëw fii. Kon sant Yàlla quoi, waaw, ñu ngi ciy sant bu baax en fait.
Mais yéen gis ngeen ne instant bi nii heure bi jaadu na pour yaayam am tali instant bi?
Ah, bien sûr, parce que dëkk moom tali daf koy désenclavé quoi, su ko defee pour déplacement yi mën a yomb. Waaw, ñuy sant daal bu baax a baax a baax, gis nañ ci njëriñ daal. Waaw, di ñaan Yàlla mu àgg si jàmm. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan actuellement nii.
Looy wax ci Yaayam TV bu bees bi ñu tijji yaayam?
Waaw, en fait di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ko fu kawe seen njort rek. Waaw, parce que lii moom nice na, jot na yaayam am ay réseaux sociaux yoo xam se ni dañ fi adapté wu, su ko defee nit ñi di ci mën a wax seen soxla, parce que jafe-jafe yi nekk yaayam bëri na. Da ngay gis ni ndox daf fiy manqué de trop, courant bi dafay coupé lu bare. Léegi suñ amee réseaux sociaux bu mel ni Yaayam TV tey, dañ ciy mën a jàllale suñuy message quoi. Waaw, loolu moom dañuy ñaan Yàlla ca kaw ca kanam rek pour Yaayam TV.
Akasa.
Yes I, yaayam what's up, Toulouse Eldo ñelano talk, Brooklyn what's up, I say jog ma in the talk, young attitude ten ingen wana mu intena yaayam forever, acha in the talk.
Yaayam day dem, yaayam day dem, yaay number one, fii doo fi des. Sama town bi, sama town bi, get ma fa laam dina mel ni des. Ñun ñoo ngi nii, ñun ñoo ngi nii, booy demal toog, fii doo fi des. Sama town bi, yaayam day dem, ni nga ñoo ngi nii, fii doo fi ës. Sama dëkk, sama town ye si ñu dugg yaayam, gàncax bi sax veti partout tax ñu naan ko yaayam. Jàmm ji law xiif ak mar la ñu weesu, ndaxte mango yi, koko yi ci lu yomb ñu feesal suñuy kollu. Toulouse L2 ñi laanu toog, sport bi féete nii, fu ñu dem am ndam, laajteel mbori lu tax ñuy féete nii.
En tant que chauffeur, yaa ngi nii si biir yaayam, nga fekk fa ñun ñuy liggéey tali bu bees. Ñu lay laaj loo xam si tali bu bees bi ñuy liggéey fii si yaayam.
Waa tali bi moom vraiment ñu ngi ci am fierté, di ñaan travaux yi tàmbalee jàmm ba ñu àggale ko jàmm dañ fekk retal ko. Vraiment soxla woon nañ ko fii ndax en dehors de kii sax oto yi sax, ñun ay commerçant lañ, en même temps que dañuy am bagage, mais parfois dañ doon am sérieux problème pour gros porteurs yi mën a dugg fii.
Mais avec tali bi vraiment danañu arrangé trop, rawatina sax élèves yi jàngee ak yeneen transport yi fi am daal. Vraiment kontaan nañ ci trop, di leen remercier lu bëree bëri. En fait di ñaan ki ko fi def it Yàlla àggale mission.
Léegi lan nga mën a wax si Yaayam TV bu bees bu ñu tijji si biir Yaayam bi?
Waaw, Yaayam TV vraiment loolu dañ ciy fier, parce que ñun xaj na Yàlla dafa dogal ñu ñëw fi liggéey si fi, mais xam nga nit yi en fait fa teraanga am ne fa la dëgg dëkk, te Sénégal amul xaaj ak seen, parce que nit ki moom peut-être am na ñu dëkk fii, ñu ngi ci yeneen liggéey yi di fa liggéey, Yàlla def fa seen teraanga. Kon bu ñu demee ba Yaayam TV am, duñ mën lu dul fier ci, di ñaanal it après population bi yëpp jàpp ci pour mu mën a jëm kanam.
Ok, jaajëf.
Waaw, parce que il faut doomu dëkk bi di oser di créer yenn affaires yi pour mën a taxaw dëkk.
Fii doo fi des, sama town bi yaayam day dem, ni nga ñoo ngi nii, fii doo fi des.
Fu mos na nanu mat pangol dam ye jog mayo kono ko reti waɗik jeg nam yame jom mayo histoire nu xet bu gime yaay me jam mayo alera sate lakas ke yaay me jamayo fogiro fu sate ke nange fa.